Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Yaakaar naa yéen ñëpp ko yéegandoo, ñun ñëpp a yeewoondoo ak xibaar bi nga xam ne si moom la nguuru Diomaye Faye gi génne. Mooy nee nañu gasoil bi, maanaam gaz, yokk nañ ko. Gasoil bi yokk nañ ko. Nee nañ super gasoil bi ñu ngi koy jaayee léegi 900. Ah, mënoon ngeen koo far maasale 1000 francs, 990 kay. Mënoon ngeen ko far def 1000 francs rek. 990 daanaka 1000 francs la, ëpp law. Léegi boobu yokk nañ ci 70 francs ak a bëri. La ilaha illallah. Nee nañ gasoil bi ñu ngi koy jaayee léegi 755, 755. Boobu yokk nañ ci 75 francs, 15. La ilaha illallah. Ah, Seydina Ousmane Sonko de, jërëjëf lañ koy wax. Moom de bi mu fi nekkee da doon wàññi waaye du yokk. Ngeen bëgg koo layale nag xeexu Daouda Top bi ak Iran Ndaw boobu moom du jàll, moom duñ ko nangu, duñ ko nangu. Ousmane Sonko bi mu fi nekk ci la xeexu Daouda Top ak Iran Ndaw bi ci la gënoon a saf. Te boobu noonu Cheikh Diba moo waxal boppam, mu ne dem na jege ji Ousmane Sonko ay yoon yoon, ne ko dañoo war a yokk prix yi. Nee na Ousmane Sonko ne ko loolu du mën a ne, ñun ñoo war a débrouiller wu fexe ba affaire yi bu mu yéeg, ñun ñoo war a débrouiller wu fexe ba kii koy wàññi suñ ay dépenses, wuti xaalis, suspensionné affaire yi, mais du ñu yokk dund gi. Sénégalais yi waruñoo fay prix bi. Kooku moom daa bëri yërmande. Waaye borom ba ñu yaraax yii, bi mu ñëwee premier discours am, fàtte xaju fi, yokku la leen njëkk a wax, ndax daf ne mën nañoo dem ba ci yokk, ndax xeexub Iran Ndaw bi ak Daouda Top mën nañoo indil ab yokkute. Su ma nee Daouda Top ak Iran Ndaw, war ngeen a jëli wax ji yegg doo ko moom mënoon na ci réewum jaam ba pare di comme bi fa foore moo ma jaaxal. Noonu la fa demee. Ousmane Sonko moom keccet ma ca yéen ngeen ñëw, amul 3 weer ngeen ñëw di yokk. Yokk gi nag, bu ngeen ko gisee maanaam ci carburant rek, bu ngeen gisee carburant, bu ngeen déggee ne carburant yokku na, ça veut dire que ne mooy yi ci des yëpp day yokk. Dañ koy yokk, mais duñ leen ko waxagun, ndànk-ndànk dañ leen koy def. Mais bu ngeen dégg carburant yokk na rek, xam ne li ci des yëpp day yokk, ndax li ci des lépp ci carburant la aju. Ndax bu dee luy wàcc port, carburant moo koy yóbbu fa mu jëm. Bu dee loo xam ne si dañ koy produire, carburant mooy taal machine yi. Maanaam bu carburant yokkee, lépp ay yokk. Ab yokk ci carburant lay commencer pour li ci des lépp mën a yokk. Borom xel yi laay waxal. Am na ñoo xam ne moom li ma wax jël sax ma doon jaar ci lii nii. Mais fu ngeen déggee carburant yokk na, maanaam les tâches ménagères, maanaam denrées yi nga xam ne moom la ñu dund soxla ci kër yi, yëpp ay yokk, lépp ay yokk. Maanaam restriction lañ koy wax, moom la ñu def, mais dañ koy déguiser, ñemewuñ koo wax, mënuñu koo wax, mais moom la ñuy def. Kon nag sénégalais yi, bienvenue dans la galère. Ñu dund galère ak nguuru borom ba ñu yaraax yi ak Diomaye Faye. Al Amin Lo waroo woon a sant loo jigoonu sa ba ñu yaraax pas dëbbal dëbbal. Yéen ngeen xëy yokk seen carburant. La 15 bii yokk nañ lépp pour yéen ñi ko yëgagul. La 15 bi carburant yokk na, lépp yokk na. Carburant yokk na, carburant bu yokkee li ci des lépp day yokk, ndax leneen lépp ci carburant lay dox. Borom fuur yi carburant la ñuy utiliser. Port la fay jógee, ay oto koy yóbbu fa mu jëm, carburant lay kii. Borom bitig ba bu jënd jiyee ca marché ba ba pare, bu koy yóbbu bitigam, carburant lay doon. Maanaam lépp carburant koy doxal. Carburant booy yokk ci lay commencé. Président Ousmane Sonko bi mu fi nekk, bor bi fi Macky Sall bàyyi woon ci la ëppoon, muy dette cachée bi ci la ëppoon, te dafa doon nanguwul woon a yokk, da doon wàññi au contraire. Bi mu fi nekk ci la guerre bi gënoon a tàng, ndax guerre bi boobu ñëpp ko doon waxtaanee. Fi mu toll nii déggatu leen guerre bi, malgré ñi ngi guerre ba léegi, mais melatul na meloon. Teewut moom da doon wàññi cay jamono. Kooku mooy président Ousmane Sonko. Nanguwu ko woon. Cheikh Diba moo ko wax. Cheikh Diba ci Jomaay la ànd. Moom moo ne bi guerre bi tàngee ba bi affaire bi méttee ba métti, dafa dem fekk ji Diomaye Faye, dafa dem fekk ji, astaghfirullah, maa ngi naan Jomaay, dafa fekk ji Ousmane Sonko ñaari yoon, mu ne ko prix yi faaw ñu xoolaat ko, dañ ko war a yokk, ndax fi mu toll nii affaire yi diis na. Président Ousmane Sonko lan la ko tontu woon ci jamono yooyu? Daf ko ne woon affaire bi bu méttee ba métti, ñun ñoo war a seet ay solution, ndax dañ ñoo fal pour ñu seet ay solution. Waaye du ñun ñoo war dañoo affaire bi bu méttee dañ ko war a jël taf ko askan bi, ñoom ñu subir ko, ñun ñu toog. Loolu du suñu rôle. Te loolay dëgg. Kooku dafa am yërmande.
Ousmane Sonko ngeen dàq ko, matul sax 3 weer, matul sax 3 weer ngeen gonflé kii. Looy xool super carburant ñu yokk ci 70 francs, gasoil ñu yokk ci 75 francs, 15 bii ñu yokk ci 14, bii 15. Loolu dafa bëri, dafa seer, dafa bëri. Léegi nag yéen ñi doon wax naan Ousmane Sonko nguuram gii dafa metti, dafa nangam, métteegul, day waaj a metti, day waaj a metti, ndax yéen amuñu xaalis déjà, ñu bëgg a yokkaat affaire yi, tegaat ko ci kaw askan bi. Ousmane Sonko njariñam léegi mu feeñ, njariñ li mu amoon bi mu nekk premier ministre léegi mu feeñ. Da nga gis nag ay naafiq ak ay woyedi yoo xam ne dinañ toog fii di ko jéem a défendre, di jéem a défendre yokkum prix bii. Da nga gis ay woyadi ak ay naafiq yu toog di ko jéem a défendre, mais yéen a gën a xam ne lii dafa metti, Sénégal dafa metti, wàllum yokk xaju fa. Ngeen di ko layal nag seen texte bu gudd, ngeen mel ne kuy bind livre. Yéen a woyadi.
Salaamaaleykum les patriotes. Waaye tey ce matin dama seetaan TFM quoi, mais man dama waaru ci Yàlla quoi, dama waaru, ma ni daal Sénégal daal laisse tomber quoi. Yow ñoom ñi ngi taxaw naan dund bi dafa cher, Assemblée nationale dafa war a jege réew mi, dafa war a jege askan bi parce que dund bi cher na, ndawal gi yàpp mu ngi ci 7500, xam nga 5500, di lim di lim di lim. Waaw, yéen loolu ngeen mérité, Sénégal loolu la mérité, parce que yéen bi Ousmane Sonko nekkee ak Diomaye nekk premier ministre, jël Sénégal teg ko ci yoon, yéen a nekkoon seen télé bi di kàcc, di wër di jaxase naan kii dafa war a génn ci gouvernement bi parce que dafa fatt le président de la République, dafa fatt Diomaye. Guddi ak bëccëg ngeen nekk ci loolu, na ko dàq ak lu nekk. Waa léegi dàq na ko, ngeen di ñaxtu, lu ngeen di ñaxtu yéen? Ousmane Sonko ba muy nekk ci gouvernement bi, monde bi nekk ci guerre, dëkk yëpp yokk, yokk essence, yokk pétrole, yokk dundu partout dans le monde, Europe, États-Unis, Amérique latine, ba fii ñu nekk, partout gars yi yokk lépp, essence, dund bi yëpp. Ousmane Sonko toog gérer ko, yokkul dara Sénégal, benn salaire tardewul, maîtriser lépp, teg ko ci yoon. Ah, yéen ngeen nañ ko dàq. Tey dem na assemblée, ngeen ni na ñëw wax ak askan bi, na ñëw dimbali askan bi. Mais nu muy dimbali askan bi? Moom nekkul ci gouvernement. Ku nekkul ci gouvernement, naka ngay dimbalee askan bi? Ah, mënu leen bàyyi naa fekk ngeen gëm Yàlla. Ah, fii la guerre am, Ousmane Sonko ñëpp yokk, mu gérer lépp, toog jël Sénégal, benn salaire tardewul, yokkul dara. Au contraire, ci biir crise bi, crise mondiale bi, Ousmane Sonko da doon wàññi ba États-Unis di yokk, France di yokk, partout di yokk, ah, fépp di yokk, ba Chine. Ousmane Sonko dafa toog gérer Sénégal, gérer ni dara du fi yokk fii nii, benn salaire du fi tardé, dañ ko gérer, lebul kenn, du FMI, du kenn. Yéen.